Ngir ñu xoolaat seen am-am yooye, yokk ko gën caa néew 4000, 4000, 20 000 francs, ngeen baal ma. Waaye nag li jafe-jafe bi ci gis-gisu yenn ci spécialiste mooy ñàkkum contrôle dina tax xëy na ñiy liggéeyloo nit ñi seen i dëkkuwaay bañ a wàccoog dogal bu ni mel. Tabaski gi, waajal gi, ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi ak élevage mu nga woon ca Mauritanie, doon fa waxtaan ak naatangoom ngir rek ni nu ko baaxoo at yu bari di signé waa gànnaar ñu mën indi seen i coggali xar ngir kon tabaski gi Sénégal xar yi mun a mate ci njaboot yépp. Abdoulaye Diop moo ne ci technique bi, digital gi may sa. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak lu ñeel policier adjoint volontaire yu ñu libéré woon fan yi, 312 ci la ñu toll. Ci xibaar yu mujj, am na bataaxal bu génn ci kilifteefal police gi, sàkku ci ñoom ñu dem wuti lenn ci kayit yoo xamante ni mooy daal di ëmb dossier administratif bi nu leen di laaj. Mu mel ni kon ku moy wul mënees na am yaakaar ñu jëlaat leen ci xëy moomee ñu nekkoon. Liggéeykat yeneen ci wàllu dëkkuwaay yi, jànq yeeg yeneen, ministre bi ñu dénk wàllum xëy dafa sàkku ñu daal di gën a duunal seen payoor, gën caa gàtt 4000 yokku ca. Loolee kon dogal la di arrêté ministériel bu génn démb. Waaye borom xam-xam yenn yi ci fànn woowee dañuy tiit rek mbir mi ak doxale am ci rëq-rëq ndax ñàkkum contrôle ak yeneen. Amadou Sabar Ba.
Dogal bi ministère du travail jël day mel ne ak dabo jubbanti secteur woo xam ne daanaka liñ leen di fàtte dafa bari loolu. Leeral yi tukkee ci Alioune Fall, inspecteur du travail, chef de la division négociation et des relations professionnelles.
2009, salaire yi nga xam ne moom la ñu soppi tey, salaire yooyu depuis 2009 moom moo fi nekk. Depuis 2009 ak léegi, salaire secteur privé bi yokk nañu ñaari yoon. Ci ñaari yoon yëpp amul benn yoon bi nga xam ne impacté na liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi. Li ci des mooy depuis 2018, li ñuy tuddee SMIC, mooy maanaam payoor bi nga xam ne moo gën a néew, bi nga xam ne amul kenn ki nga xam ne war nga fay lu yées loolu, yokk na ñetti yoon. Ci biir yokk yooyu yëpp, liggéeykatu biir kër yi yëguñu ko.
Du yomb nag ñu appliquer boobule dogal, waaye bu coow amee, Mokhtar Gueye di contrôleur du travail et de la sécurité sociale.
Dina xaw a jafe tuuti pour inspecteurs yi ñuy dugg ci biir kër yi di laajte ba xam seen employé domestique yi ngeen yor ci biir kër yi ndax yéen a ngi leen fay li yoon wax ou pas. Dina jafe lool. Le plus souvent, pour que inspecteur bi mën a appliquer cette décision là, il faut que travailleur bi ñëw porter plainte. Donc cela suppose que différend de travail day am wala travailleur bi def accident de travail. Beneen bi ci des mooy bu ñu demee ba nga xam ne travailleur bi dafa dem retraite, dem au niveau de l'IPRES pour am dossier pour mën a jël retraite am tranquillement, mu gis ni daaw ñu ko cotiser wala ñi ko daan cotiser baaxul.
Li gën a néew ci li ñuy fay toll na ci 64 000, muy ak yokkute buñ ko méngaleeg réew yi wër Sénégal.
Buñ ko comparé à nos voisins immédiats, mën nañ ni c'est une bonne chose.
Bi la dogal nag ngir ñu appliquer ko, Alioune Fall di fàttale ne liggéeykat yépp ñoo tollu àq ak yelleef.
Amul benn ràññat la bi nga xam nañ ko def ci diggante liggéeykat bi nga xam ne day liggéey ci biir kër yi ak liggéeykat bi nga xam ne liggéey ci bureau, moo xam ouvrier BTP la, moo xam ingénieur la, moo xam journaliste la.
Ci catégorie bu njëkk ci travailleur domestique yooyu, salaire ba ñuy jot ci li mu néew néew toll na ci 64 000 ak lu tekk. Septième catégorie bi ak ba ca mujj, salaire wa toll na ci 76 996 CFA.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Wàccu ak seen ak yelleef, loolu dong la ñenn ci taximan di sàkk ñu ne ak ñëwuk plateforme bii di Jolof Mobility. Loolu nag di lu fas yéene taxaw ngir wujjeek plateforme yeneen ci wàllu taxi ci Ndakaaru, rawatina muy wàllu Yango, Heetch ak Yassir. Reportage Oumar Mbow.
Nañ ko jaarale ci yoon, bu ko defee ñëpp dañuy daal di tegu ci yoon.
Taximen yi ñoom tam pare nañ ngir rek baare yoon bi ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Yango, Heetch ak xeet yu demee noonu.
Moom kay bu ñëwee ma d'accord ak moom ci leen transport en commun, loolu moom rafetlu naa ko.
Dinañu amal kon ab mode transport bu bees made in Sénégal, waaye nag léeg-léeg tur bi day indi jafe-jafe si taximaan yi.
Jolof Mobilité. Dakar Mobilité.
Li ci gën a neex nag mooy Jolof Mobility taximaan yi kot dong lay liggéeyal. Ñoom dawalkati taxi nag ne foofee la amee solo.
Taxi rek lañ ci dugal, duñ ci dugal lu dul taxi.
Yu am licence, taxi bu am licence.
Waaw, taxi bu am licence, ni nga am permis transport, am livret conducteur, waaw.
Yaakaar nga ne loolu bu ñëwee dina concurrencer Heetch ak Yango?
Ah waaw, loolu la moo ñu gënal moom.
Ñëpp nangu kon dugg dawalal itam Jolof Mobility, waaye nag ñu ne bëgguñu ko leen di nax.
Man naa tudd Modou Thiaw. Ñenn ñi ñëw nañu fi, mais bu ñu ñëwee tamit dañ naan taxi loolu ñu jël, mais dañu dem ba ci biir boole ci ay particulier ñu bari di application yëpp noonu la ñuy def.
Am di jon li tax ñuy kaas Yango particulier yi ñu ci dugal, ñun mënuñoo fay assurance transport en commun, ñoom ñu fay assurance particulier ba pare bëgg a concurrence ak ñun ci transport.
Li ñu bëgg mooy na ñëpp doon transport en commun wa ilaa ñun ñëpp ñu yem ak ñoom, dagg ak ñoom assurance.
Jolof Mobility dina tàmbali fan yee ñu jëm rek ci circulation bi fii ci Ndakaaru. Mun nañu yaakaar ne kon prix transport bu taxi dina wàññeeku bu baax a baax ci bu mu demee ba tàmbali.
Jërëjëf Oumar Mbow. Malika, ndaw yu cité émetteur ñu yëglu dafa fekk ne terrain benn bi ñu dese woon dong kot la ay waay ñëw bëgg ak moo ñu ne moo waral ñu sàkku ci kilifa yi taxawu ngir mën a préserver espace dong boobee leen dese. Kenn ci ñoom, Mbaye Seck ak soxna Aminata Ba.
Dañoo am problème boo xamante ne bii nii dañ ko bëgg a joytu mu egg fépp fu mu war a egg. Li ñu fi indi mooy ñun li ñu moom la ñuy réclamer, muy terrain bi ñu nekk. Bi ñu occupé terrain bi yàgg na. Xale yi ngeen fi gis nii, bañ koy occupé boobu ñoom juddooguñ sax. Léegi mënuñoo juddu màgg ba toll ni ñu toll, commencé di entraîner si terrain bi, ñu xëy xëy ni leen: "Ah, yéen de moomu leen woon terrain bii nii." Loolu ay léeboon ak lippoon lay doon si ñoom. Léegi nag dañuy woote woo autorité yëpp, commencé ko fii ñu nekk muy sunu maire Momar Talla Gadiaga, ñu ngi koy woo. Parce que li tax ñuy def loolu mooy maanaam boo gisee benn xal di boy, balaa muy tàkk da ngay dem sotti fa ndox. Yow mi nga xam ni am nga ndox, te jàpp nañu autorités yi am nañ ndox buñ fayee lakk gi, parce que terrain bi dafa am ñoo xam ne dañoo jóg ni ñoom nee nañ ñoom ñoo ko moom. Dañoo am ay këyit, dañ leen ko jaay, expliqué nañ fi ñu jaar yëpp ba taxaw wax ko. Ñun nag xamuñu leen. Ñaari yoon lañ leen gis. Benn yoon mooy bi ñu woowee kër chef de quartier bi, beneen yoon bi ñu convoqué DSCOS. Léegi nag mënuñu xëy un bon jour rek benn groupe jógee fële ñëw ni terrain bi ñoom ñoo ko moom. Nit mënuñoo gëmloo ay kër la yu ñu dagg jaay ko mu dem. Nit mënuñu koo gëmloo parce que xam la moo tax tey école bi ñu ngi fii, ñoom fi la ñuy defee seen activité yëpp. Plus de neuf quartiers ñu ngi fi, seen activité yëpp sportif fii lañ koy defee ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Incha Allah dañ koy wéyal parce que injustice dañ ko yàgg a xeex, dañuy continuer di ko xeex ba suñ dernière nooyi.
Mbaye Seck ci turu ndaw yu Malika dëkkee ca cité émetteur ak li ko wër. Diwaanu Kaolack, mairie ba di wéy di sàkku ak moomeelam mu ne bokk na ci tabax ak i suuf ci loxoy ancien ministre conseiller Modou Ndiaye Rahma dim taax mu ne ca Medina Baye akub terrain ca Lyndiane. Ci pàttali, Cour suprême daal di woon na sax niilal décision président cour d'appel bu Kaolack ay jamono. Dañ ci ànd ak Mbaye Ngom. Mbaye Ngom mooy secrétaire général bu mairie bu Kaolack. Ñu teewlu kook soxna Fatou Mbow.
Ci benn dossier bi nga xamante ni madame le maire bi fi nekkoon muy Mariama Sarr moo ko initié woon, benn plainte contre Modou Ndiaye Rahma ci ñaari immeuble. Benn bi mooy le marché de Medina Baye, beneen bi mooy terrain 20 hectares yi nga xam ne moo nekk Sing Sing. Automatiquement cour d'appel bu Kaolack dafa annulé woon décision boobu, mais setal ko ak moom ñu mu àndal ñëpp. Mais heureusement que monsieur le maire Serigne Mboup ak suñu avocat dañu dem cour suprême fële ca Dakar, mën nañu wax ci justice fa mbaxane doonoo benn. Kooku bu mu sayt ñooñu, bu ñu saytoo dossier bi, ñu gis ni am na lu ci nekk. Moo tax décision bi nga xam ne cour d'appel bu Kaolack dañ ko jëloon, ñoom dañ ko annulé ba nga xam ne dossier bi nga xamante ni alal waa askan la, ñu tegaat ko sur la table pour ñu mën ko continuer. Di wax ni ci lu mel noonu, gis nañ ni Modou Ndiaye Rahma ak ñu bëri ñu mel ni moom nekkoon ci ancien régime bi, dañu daw laaxatu ci gannaaw parti Pastef, di yaakaar na ni justice bi du leen mës a teg loxo wala du leen mën a woo wala dina leen jéggal. Di wax ne nag waa gouvernement bi nañu bàyyi xel ci loolu, dañuy daw làqatu ci gannaaw Pastef bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, di yaakaar ni ku leen protéger. Ñu génnewaat dossier bi, tegaat ko sur la table. Donc ñu ci am yaakaar li nga xam ne mooy alal askan wi te waa Kaolack soxla ko, muy ay terrain 20 hectares, ñu mun ci amee këri kër, lu mel ni marché Medina Baye nga xam ne waa marché bi d'ici depuis 10 ans génn nañ, amatuñ fi ñu liggéey, perte seen liggéey. Loolu yëpp ñu jëlaat ko, delloowaat ko askan wi. Bu boobaa suñu xel dina daal ci li nga xamante ni moom lañ sàmmante woon ak askan wi.
Mbaye Ngom, secrétaire général mairie bu diwaanu Kaolack. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 1.
RFM, rajo askan wi.
Xar dana doy incha Allah ci tabaski ren gi. Bokk na ci li koy maye waa Mauritanie yi taxawaat ngir ubbi seeni frontière ngir xar yi bawoo fa ñoom wutal si Sénégal. La ko maye bokk na ca ndaje mu am diggante sunu ministre bi ñu dénk fànn woowee ak naatangoom bu gànnaar. Ci waxtaan yi bokk na ca kon fexe ba coggali xar yi di wéy di bawoo gànnaar wutal si Sénégal. Mohamed Diop.
At mi weesu, Sénégal soxla woon na lu toll ci 810 010 ci ay xari tabaski. Ren lim bi yokku ba ci 830 030. 260 000 yi nag ñu ngi ko war a jagleel Ndakaaru. Ngir mën a am lim boobu nag, Sénégal soxla na Mauritanie jox ko lu toll ci 200 000 xar ak 50. Mabouba Diagne yor wàllu càmm gi Sénégal di rafetlu taxawaayu Mauritanie, di wax itam ne julli tabaski feet la, waaye itam day gën a dëgëral diggante ñaari réew yi. Jawrinu Mauritanie gi yor wàllu jur gi di Matar Ould Gagi Moom nee na réewam noppi na rek ngir jàppale sàmm yi ba jur gi mën a àgg Sénégal ci jàmm. Ñaar réew yi itam fas yéene nañoo amal ay yenn ci ay yombal lu mel ni aar jur gi, yombal seen lekk ak seen naan ak transport bi, teg itam yenn taxi yi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Jërëjëf Mouhamed. Lu jëm ci wàllu xar yeeg ndawal gi, baax na Sénégal ak Mauritanie yokk jëflante gi ngir sekke nag njaween yi, waaye gënati na it wàllum kaaraange waraloon nganuk ministre beneen bu Sénégal di général Birame Diop yore wàllu forces armées. Moom it ma nga woon ca Nouakchott, gisee fa ak naatangoom. Bokk na ci li waraloon gise boobee gën a rataxal jëflante gi ci wàllum kaaraange, wàllu wecci konte ñeeli xibaar ak lépp luy gën a wóoral frontière bi diggante ñaari réew yi, naka noonu it wàllu relation bilatérale. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, xeex beeg wàllum sineebar di drogue bi, am na ca 30 wala boog 137 kilo yi yàmba yu nu daal di teg loxo ca Loul Sessène. Gendarme yi amal lu di mel, di wéy di sàkku nag ci askan wi ñuy collaborer ak di joxe yenn ci xibaar ngir gën a mën a yombal seen ab liggéey. Ci fànn woowee ubbil nañ leen sax téléphone boo xamante ni numéro vert la, ay numéro vert yu ngeen dul fay dara, 123 mën ngeen caa woote. Kon 123 wala ngeen woote ci 800 00 20 20. Xibaar bu naqari, tout tànk bu weesuwul 6 at bu nu siif ca kër Momar Sarr. Yëf yi amee ci jamonoy njolloor gi nag, kii ko def ñaawte fu ni mel profité ci absence su wuuteeg ay waajuram. Leeral li soxna Nafissatou Ndiaye.
Xale bu jigéen bi nga xam ne dañ ko sàkku, ay atam mi ngi toll ci 6, moom mii di wuyu ci turu AS. Ci bi mu wàccee l'école la ko benn saay-saay daal di jël, dugal ko ci benn suufu saret ngir doon ko fa sàkkoo. Bu ñu sukkandikoo ci way juróom wu jigéen wi nga xam ni moom lañ jot ci téléphone te wuyoo ci turu Seynabou Gadiaga, moom soxna si nag, ci li ko doomam bu jigéen bi nettali mooy dafa daal di perdre connaissance ginnaaw bi ko waay si jàppee, daal di am lu mu ko jam laata muy egg ci kawam. Ginnaaw nag bi mu doyalee sëkk la ko daal di wàcc. Moom mii di AS, xale bu jigéen bi traumatisé lool ci mbir mile. Ci noonu la daal di dawee jubali seen kër, fekk jamono jooji sax mi ngi doon saigné. Ci ginnaaw ga nag la ko yaayam daal di jël yóbbu ko ci district sanitaire bu Kër Momar Sarr, waaye daanaka taxaw fa, ndaxte ci saasi saasi la ko médecin yi daal di évacuer ci hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Jamono ji nag déposé noon ab plainte ci brigade bu Kër Momar Sarr. Samba Boy bi nag, ginnaaw bi mu defee jëfin gu ñaaw gi, dafa daal ni mes, kenn gisu ko ba fii ñu ne. Ci xibaar yu ñu jot a am, 3 at yi ci ginnaaw ba nëga ni bii mooy juróom-ñaareelu yoon cas de viol boo xam ni signalé nañ ko ci Kër Momar Sarr, te kii jëf-jëf ju ñaaw gi daanaka benn nit képp la, waaye saa su ne yëf yi du mujj fenn. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Conférence de presse bu Amnesty International bànqaas bi fare Sénégal, tey jii ci suba lay doon ngir seen rapport annuel bu kon organisation di mbootaay gi. Ndaje mi amee ca dal bu édition Harmattan.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Adja.
Bismillah.
Ñu dooree ak wàllu football. Waxtu bi di 7 waxtu ci ngoon, 19h la ñuy door Ligue des champions jëm ci demi-finale yi. Nu ni Arsenal moo caa jongante ak Paris Saint-Germain. Arsenal nag ñoom tàggatu nañu ba noppi, abal seen pàkk wa démb kii di waa Paris Saint-Germain ya ngir ñoom ñi tàggatu foofa. Ba nu ca noppee, seen entraîneur ba di Luis Enrique, ci njàngum tubaab bu métti ga mu nekk, yëkkati na ay kàddu ci français, wax naka la waajalee jongante bi.
On a bien.
Waaw, mun naa ne pour jongante bi voyagé nañu bu baax, joueurs yi concentré nañu, te ku ci nekk sa xel match bi moom moo ci nekk di match demi-finale bi di ñu xaar. Waaye nag pare nañu comme d'habitude, ndax fii ñu toll nii mun naa ne surprise moom amatul. Arsenal équipe bu mag la ak bal bi xarañ nañu ak itamit qualité yu jéggi dayoo. Waaye nag ñun ci li ñu njëkk taxaw moo di ñun itam suñuy qualité, ñu xalaat ci suñu boor lan la ñu mën a indi ci biir jogante. Te gëm naa ne équipe bi fii mu toll nii am nañu état d'esprit bu jéggi dayoo itamit. Fii ñu toll nii nag jiixi jaaxa amatul, dañoo war a rek jouer à 100%. Ambition bi ñu am moo di jouer demi-finale yi ni mu waree ngir am yaakaar jouer match yu mujj yi, maanaam final.
Et les matchs qu'on se fasse les derniers matchs.
Beneen jongante bi tam dinañ ko mën a déglu tey ji bu 7 waxtu si ngoon jotee en direct si rajo Futurs Médias. Beneen jongante bi dox diggante Barcelone ak Inter de Milan suba. Ba fii nu toll nii, sunu correspondant bi nekk ci Italie di Abdoulaye Diouf Bar mu ngi noo xabaar ni waa Inter de Milan jógee gunu Italie ngir dem foofa ca réewu Espagne. La ko sabab nag mooy démb ba tey daa am dog-dog ci wàllu courant diggante Portugal, Italie ak réewu Espagne, ba tax na lu bëri ca yooyee réew doxatul.
Du feu rouge, du ay roppalaan yu mën a naaw, du itam ay saxaar yu mën a dem. Fi mu toll nii nag, jaaxle gu rëy moom moo leen ñeel. Ñu wax si footballu Sénégal, ñoom coupure courant sonal leen ba nu yeggali seen 20eelu bi journée ak benn. Démb AJEL moo dalal ca Tëngéej ca boori takkusaan Casa Sports ba noppi dóor ko 1 bal ci dara. AJEL léegi mu ngi toog si ñeenteel bi place. Seen entraîneur nag ni loole mooy la ñu bëgg, nekk ca kaw, ndax ñoom seen bëgg-bëgg yëpp moom mooy kon des ci Ligue 1 bi. Bu ñu fexee ba loolu mat nag, leneen luñ ca njàmbaas rek mu doon bénéfice ci ñoom. Taban Dieng.
Dañu yoon objectif pour jël 3 points avec ou sans la manière, parce que dañu gis ne si ñaari match yi ñu génn yëpp, parce que boo leen nga dajee Jaraaf, jóge si Jaraaf dajee Teungueth FC, jóge si Teungueth FC dajee Casa. Tey mënu kenn mënu wax club Sénégal te waxoo trois yooyu. Donc suñu ñëwee am ñaari revers tey, bu ñu ñëwee dañu war a ñëw ak prudence, jéem a hold up 3 points yi. Loolu lañ def tey, Yàlla may ñu si ndam. Di féliciter ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Maintenir très haut rek, nekk si cap bi si kaw rek, après lu ñu Yàlla jox ñu jël. Mais on est ambitieux, on a vraiment de l'ambition. Dès l'instant que ñun maintien nañ en Ligue 1, dañuy jéem a jouer suñu sens rek si kaw, jéem a def maintien très haut bi, nekk si kaw. Voilà, lu ñu Yàlla jox rek ñu jël.
Nu daal di wax itam ni ci jongante beneen bi, Pikine moo dem daan Jamono Fatick 2 bal si dara. Si wàllu Ligue 2 bi itam, Thiès FC ak Amitié FC dañoo témboo. Jongante booba amul benn bit bu nu ca dugal. Nu jeexalee ko ak ñiy yëngu ci wàllu football amateur ca diwaanu Kaolack, Louga ak ci réewum Sénégal. Daje nañu ca Louga loo kër mbër gu doon fokkoon yëkkati seen ay njàmbat ak ñaxtu. La ñu bëgg nag, ndëxëñ nañ ko cib këyit, daal di koy jébal kilifa yore football bi. Neen la ñu bëgg mooy ñu gën leen jox gëdd, gën leen may nopp, te itam gën leen a fulaal, ndax football bi ci ñoom lay dooree. Te itam kon lépp lu nekk ci kaw ni mu xeewal daa war a wàcc ba ci suuf ci ñoom. Loolu nag jot na si ko ndëxëñ ci këyit ba noppi, daal di koy jébal ñii di waa fédération ak kilifa yi ñu dénk wàllu tàggat yaram. Alaaji Asanu, jeexale ko wàllu nawetaan. Jëriñ ju ñu dénk wàllu tàggat yaram di Khady Diène Gaye génnee na démb ab bataaxal ni ñuy waxtaanee woon ci weeru février ak ci weeru mars gi nu génnoon ngir xool naka la ñuy def ba yeesalaat lii di wàllu nawetaan bi. Xaatim na kayit ni gouverneur yi nañu taxaw ci ñu organiser nawetaan yi mu door 15 ci weeru juillet, jeex 15 ci weeru octobre. Ni ci réew mi yëpp ci diir boobu képp la ñu war a tëgg nawetaan. Loolu dinañ ko xóotal ci bëccëg bi ba xam waa nawetaan naka la ñu gisee arrêté boobule.
Waaw.
Waaw.
Ah, nañ waxtaan ak gars yi rek, comme dogal la moom.
Dogal la de.
Ñu dugal ko ci biir rek.
Arrêté la de.
Waaw, gars yi tam allégé mbir yi rek.
Waaw.
Ndax nawetaan moom, ku ne xam nga cosaan la ci ñun. Ci réew mi. Mas nga football nawetaan?
Ah waaw, cadet latéral droit bu saf.
Cadet.
Latéral droit bu baax laa nekkoon man.
Ndaw ay penalty.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition bu njëkk bu festival de Malika, le Sénégal en miniature, amal nañ ko 24 jàpp 28 ci weeru avril gi ñu nekk. Ñu amal ci nag ay activités culturelles yu bëri yu ci mel ni ay concert, exposition, défilé de mode, waaye itam visite site culturel yu commune bi. Festival bi nag, Association pour l'environnement et le développement en Afrique moo ko taxawal. Aminata Ba.
Culture Malika ci wàll yëpp ñoo daal di koy màggal nag ci 4 fanu festival Sénégal en miniature. Lu ëpp 20 artiste gox bi ñu daal leen di fësal. Ñi nag daal di bénéficier wu ay formation, ab village d'exposition d'objets d'art ñu daal di koy aménager, teg ci ab défilé de mode ngir daal di wane talent gox bi. Lii nag di initiative Association pour l'environnement et le développement en Afrique. Mbëbët bi nag mooy daal di promouvoir culture Malika. El Hadji Mamadou Kébé di coordonnateur festival bi.
Talent yi nekk ci su gox bi wala ci département bi en général, ñu mën leen a génne, wane leen ci àdduna ba mën leen a gis, xam leen. Tey Malika li fi am muy acquis, muy chance boo xamante ni diversité culturelle te ñoo dëkk en parfaite cohésion sociale. Yeneen réew yi nga xamante ni tey loolu moo fa indi coow, ñu mën ci jàng ci Malika, mën ci roy aussi, def marketing territorial Malika, fexe ba nit ñi mën a ràññee Malika ak aussi richesse bi yi mu englobé.
Maire bu Malika, Momar Talla Gadiaga, am mbégte ci bile initiative bi nga xamante ne dafay encourager waaye itam jàppale acteurs culturels yi nekk ci commune bi.
Damay def toujours orientation budgétaire pour le budget 2026. Ñoom war nañu indi seen i kàngam ak seen i këyit. Lii mooy suñuy besoin. Ce festival là, on veut l'institutionnaliser. Kon boog nañu indi lii mooy ses besoins, ñu budgété ko.
Ci bile édition bu njëkk bu festival bu Malika, le Sénégal en miniature, ndaw gox bi booloo ci Association pour l'environnement et le développement en Afrique bëgg Nag élu nekk ci département bu Kër Massar daal leen di jàppale ci ay koppar ngir ñu mën a sukkali waaye fësal itam culture bi.
Talaata ji 29 avril, 29 ci weeru avril, Ligue sénégalaise de slam mu ngi màggal Journée internationale de slam poésie. Dinañ ci amal ay panel, ay prestation artiste bu 16h jotee ca siège u Fonds de développement des cultures urbaines et des industries créatives. Ndar moom, tey jii dinañ tàmbale 16eeli édition Festival international du film documentaire de Saint-Louis, le Saint-Louis Doc. Soirée d'ouverture bi dina tàmbale bu 20h jotee ca Institut français. Dinañ fa wone ñaari film: Afrique sur scène bu Paulin Soumanou Vieyra ak Afrique bu Gaël Leroy. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Baatub tubaab bii di explosif moom la L'Observateur xëy jëfandikoo ngir tënk coow li dox ci diggante Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye. Mu di dossier bu jëmoon ci tabax gu ñu waroon a tabax ab centre de surveillance ngir bracelet électronique yi. Coow la léegi, L'Observateur nee nañu ñoo ngi ci tudd domaine ak urbanisme. Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye yi fi jotoon a jiite domaine ay jamono, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne jot nañu leen a auditionné ci mbir mi. Président bu CCOD di Moustapha Dia, yéenekaay bi nee nañu li mu wax enquêteurs yi dafa weddi li nga xam ne moom la ñaari ancien directeur domaine yi wax. Journal bi di L'Observateur dem ci ba di ñu wax ay njuuj jaaj dig mafia gu enquête yi feeñal ci impôt domaine bu Guédiawaye, di ay identité yu ñu for. Yéenekaay bi nee nañu wax nañu ne ci la ñu sukkandikoo ngir ngembal ay terrain yu bari. Am na ci sax koo xam ne moom da doon wut liggéey, ñu jël identité am jëfandikoo ko ngir mën caa sàccub terrain. Moom waa ji dund loole mi ngi wax ci L'Observateur ne bi ñu ko convoqué police ba mu war a xëy dem wuy ji, ca la responsable bu cadastre bi ñëwee këram doon ko tinu ak di ko ñaan njekk ngir bu demee police mu bañ leen a boole. Ca enquête ba fa la journal bi jëlee xibaar bi. Coowal reddition de compte yi, Les Échos mi ngi ñuy wax leneen lu ci am, mu di waa ji ñu jàppandoo ak frère Farba Ngom bi ñu naan ko Abdoul Aziz Kane. Les Échos nee nañu bi ñu ko jàppee ne ko dañu lay toppee tuumay complicité escroquerie gu toll ci 30 milliards ak benn, waa ji dafa meloon na ko àddunaam di tukki. Li tax yéenekaay bi nee nañu moom waa ji yorul dërëm, ab tailleur la bu amee atelier ci Médina. Ki ko luy atelier ba sax, waa ji amee na ko ay arriéré location. Koo xam ne li muy dépense day xëy di ko taqalee ci atelier ba ku ne mel. Bu xëyee xëy dégg ñu koy tudd ci waxi escroquerie gu toll ci 30 milliards ak benn, loolee dafay doy waar. Frère bu Farba Ngom bii di Birane Ngom, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moom ak Ismaïla Ngom convoqué nañu leen ci pôle judiciaire financier 6 fan ci weeru mai. Seen mag ja ca loxo yoon di Farba Ngom, moom ak Tahirou Sarr, ñoom ñaar a ngi ci Libération. Journal bi bind ne juge bi gën naa compliqué seeni dossier. Moo waral ba kii di Farba Ngom ñu convoqué ko tey jii 10 heures ci suba, kii di Tahirou Sarr ñu convoqué ko suba 10 heures ci suba. Rakki Farba Ngom ji di Demba Ngom, moom ak xaritam bi di Abdoul Aziz Kane, Libération nee nañu mandat dépôt nañu leen. Démb lañu leen yóbbu kaso ak tuumay complicité escroquerie ak blanchiment capitaux gu toll ci 30 milliards ak benn. Li ñu naan àdduna bul la buy tourner sur soi nee nañu feeñati na ci mbirum Amadou Sall, ndax bàyyam Macky Sall moo fi doon toppee doomi lay Wade ji di Karim Wade ci mbiri bien mal ak yóbbu woon ko ca kanamu cour répression enrichissement illicite, ñu daanoon ko fa 17 ci weeru avril atum 2013 la woon. Def na exactement 12 at boobaak léegi. Léegi nag moom Macky Sall, doom ja di Amadou Sall ma ngay am lanteeg yoon ndax tudd gu ñu koy tudd ci coowal blanchiment d'argent gu toll ci 125 milliards. Journal bi di laaj ndax bu Amadou Sall demee wuy ji yoon, bàyyam Macky Sall di dellu si ci réew mi, dem nekk ca wetam taxawu ko ni ko Abdoulaye Wade defee woon ci Karim Wade. Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop, ñoom ñaarit saf nañu sàpp ci yéenekaay tey. La Sénégal nañu Assemblée nationale sampal nañu leen démb commission ad hoc bi war a lijjanti seenug levée immunité parlementaire. Sud Quotidien bind ne ñoom ñaari député yi ne woon ay ministre ci nguuru Macky Sall, seeni mbir naruta yàggee ci Assemblée nationale. Démb lañu leen sampal seeni commission ad hoc, suba lañu leen convoqué ngir war leen a déglu. Ajuma ji di ñëw, yemook 2 fan ci weeru mai, yéenekaay bi nee nañu ci la député yi war a daje ci Assemblée nationale ngir war a wax ndax dañuy dindi seen immunité parlementaire am déet. Rewmi Quotidien dañu fàttali ci xëta mu njëkk ne Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop convoqué nañ leen suba ca kanamu commission ad hoc bu Assemblée nationale ngir auditionné leen. Coow leneen mu di coowal ñaari immeuble yu commune bu Kaolack gi tege woon ci taabal yoon septembre 2022 ba tey. Journal bi di Point Actu xëy na di ñuy xibaar dogal bi ci Cour suprême jël dem li cour d'appel bu Kaolack dogaloon ca dossier ba. Journal bi nee nañu Cour suprême annulé na décision ba.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi la woon ak RFM. 312 policier adjoint, 312.
Policier adjoint volontaire yi ñu libéré woon génne ci police bi, mel na ni ña nga ci yoonu dugalaat leen. Lu ci mën di am, jàpp leen ni kilifa yi police bi sàkku na ci ñoom ay dossier di kayit yu ñu war a dem dajale ngir mu mun a doon seen ab dossier administratif. Xibaar yi bokk na ci lu jëm ci payooru liggéeykat yi ci wàllu kër yi. Loolee nag, ministre bi ñu dénk wàllum xëy moo génne ab dogal, arrêté bi jëm ci ñu yokkal leen seeni payoor, gën caa gàtt 20 000 francs, 4000. Ablaye nga ba ca xel ci jànq ba ci kër ga. Malal nee na xanaa ministre Abass Fall day yokkal salaire liggéeykat yi laata muy dogal lu ni mel. Jàppee leen ko noonu kon, ndax ñoom seeni salaire ak néew gi du ñàkk moo waral xëy na kilifa yi doxalee ni ngir ñu gën ko mun a duunalaat. Tabaski gi ak yaakaar gi ci jëm ci wàllum xar doy Sénégal, ndax Mauritanie nu ko baaxoo rek, ministre Mabouba Diagne ak naataangoom ba ca gànnaar cim ndaje dogal nañu ne ren it nañ ko daa defee jamono coggali xar yi, incha Allah rabi daanu jugee fële ca Mauritanie wutal si Sénégal. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ca kanam tuuti penco geeg RFM, wàllu liggéey xëy la ñuy waxtaane ak secrétaire général bu CNTS Force du changement, monsieur Cheikh Diop. Ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-mur, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef. Plomberie sanitaire, chaise anglaise, baignoire, hydromassage la laal de meuble salle de bain moom fa la fekk baax, robinetterie, chasse douche, miroir LED nga xam ne da ngay laal miroir bi mu tàkk, réservoir d'eau bépp dimension, pompe surpresseur bépp dimension, pompe émergée, chauffe-eau électrique wala bépp accessoire plomberie ak tuyau PVC ak accessoire PEX. Lépp loo soxla ci lumière, lustre salon, lustre chambre, lampe yi leeral ci suuf ñu ko naan spot sol, lampe yi nekk ci miir ñu ko naan spot mural, lampe yi nekk ci piscine yi ñu ko naan spot piscine. Menuiserie ba nag, serrure européen, accessoire u menuiserie, ciment, béton, fer, suuf. Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, nekk cité Kër Damel, 33 835 50 56. AAD am nañu beneen place rond point unité 26 ca Parcelles Assainies, téléphone 33 835 41 02. Amit quincaillerie Abdou Alima Diop AAD ca cité Apix, îlot 4, jano ak Tivaouane Peulh, 33 886 53 02.
Yéen ñi di liggéey ci immobilier, bu leen perte temps, jot amul. Soumari.com indil na leen ay pack électroménager sur mesure ngir taaral seeni logement ba locataire yi bég, toppatoo bi gën a yomb ci yow.
Promoteur immobilier yi nag, ay appareil moderne yu ànd ak jamono, encastrable ak design ak finition yu rafet, installation bi gaaw lool te du am benn jafe-jafe.
Agence immobilière yi, dalal leen seeni clientèle ci ay logement yu pare.